Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ci Demba Ka laay wax, EDK Demba Ka. Demba Ka bi ngeen di tagg matin, midi, soir, naan investir na Afrique, investir na gauche, droite, jàppal bàyyi. Man maa c'est un très grand escroc ak sàcc teg ci sàcc bu mu rëy. Xaritu Marème Faye Sall la woon, di xaritu Macky Sall, daan def lu ko neex biir Sénégal, du fay taxe, du fay impôt. Parce que dossier bi ñi ngi koy caaxaane quoi, te du dossier bu ñuy caaxaane. Ma ko nag Sénégal yëpp ñu dégg ko. Soo waxee ñu ne il a créé des emplois, xam nga lan ba créé say emploi, sa raq di lekk sa xaalis ngir tëj say employé. Parce que nguur gi daanu na, war na fay ay impôts yu jéggi dayo, mu profito le 29 septembre monté benn kuwam. Naa leen wax, c'est un très grand bandit. Ma wax leen ko tey ngeen dégg ko, en complicité avec yenn autorités yi. Gars yi, moytu leen gendarme ak douanier yi, moytu leen. Ni naa le système ñi ngi fi ba léegi, complicité ak ñoom. Naa ñëw nag ci 39 personnes yi mu dugal ci kaso bi. Procureur bi nag moom, bon, xaw ma ban juge la jox quoi ba muy naan ay mandat de dépôt. Déconné na trop. 29 septembre ba léegi ci loo xamante ni ñoom nee nañu flagrant la. Naa leen ñëwal léegi ñu xalaat waxandoo ñun ñëpp ñu xool. Dimanche am na live bu may def sama TikTok, ngeen ñëw yéen ñëpp dégloondoo encore, xool ndax fii sàcc mën na fi am. Demba Ka bi demoon na ak boulanger mi ni dañuy sàcc ay fëriñam, tëj leen ci kaso bi. Xam nga moom dafa amoon xaalis, am alal. Système bi xam nga da ngay corrompre moom boo wootee alors rek ñu ñëw jàppal la tëjal. Ba ñu demee jugement justice, boulanger yi lañu jox dëgg ci kawam, moom moo daanu ndax li muy wax amul. Raqam mooy lekk xaalisam, mu koy jiñ ay employé am, na wax li fi ne. Ba pare nguur ga daanu na, nguur gu bees ñëw, ñu xamante ni dañ ko nar a teg impôt yi mu fayul woon yépp. Mu ñëw nag def benn kuwam, te coup bi naa ñëw de, xam ngeen ban coup la? Mooy le 29 septembre bi ñu wanee télé naan observateur. Xam nga ay journaliste corrompu yi ñoom yoral ay milliards rek jënd leen ñu toog fenal la def leen neex toog. Observateur ñëpp xam nañ leen ci fen. Demba Ka groupe yooyu la bokk. Le 29 septembre rek ñu génn wane ay butéel, butéel yi. Xoolal gars yi, naa la ñëw ci scénario bi, xottu butéel yooyu ñu wane naan danoo doon sàcc pétrole bi, dañ doon sàcc essence beeg kii bi di ko jaay. Ngandal ko nag naan seen stock, biir seen stock lan ko sàccee, xaw ma lan. Le 30 septembre benn fan lañ ci teg, seen stock génn ni du dëgg, kenn sàcc fi dara, loolu amul, c'est faux. Mais procureur teewul jàpp na leen yóbbu ci kaso bi, bàyyi ñenn ñi woowaat leen parce que Demba Ka la, parce que war na fay taxe, mu ni xaaral ma jiñ ko nii. Bii du jàll, dossier bi ngi bëgg a yàgg, te bu ngeen bàyyee nag lii ñu xam non dinañ xool ndax Sénégal am na justice. Lii dafa rusu. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu ñibbi seen kër, ay soutien de famille lañu, amuñu dara, dara amuñu ko, ay pauvre lañu. Lu li ñuy xëyee wàcc loolu la ñuy joxe dépense ci kër gi, amuñu dara. Ma ñëwal leen gars yi ñu déglandoo ko ñun ñëpp ci Demba Ka. Demba Ka day jënd essence bi ci Saar, Saar yóbbu ko seen stock. Léegi seen stock bu ko fa yóbboo, dafa am ay oto spécialisé yoo xamante ni ñoom rek ñooy jël gasoil bi ak essence bi, du oto bu nekk koy jël. Léegi boo demee da ngay dem seen stock, boo demee ba ci buntu ba seen stock, buntu ba dañ lay vérifier oto bi ci checking, check oto bi yépp, xool ndax oto bi amul dara lu ci manqué. Boobu day fekk yow ñu jox la quatre bons, nga téye bon yi. Boo ñëwee buntu seen stock, ci buntu bi, après da ngay taxaw ñu vérifier oto bi ci kaw ba ci suuf, vérifier lépp, nga taxaw fee croiser sa bras. Su paree bindal la signé et tamponné ni la baax na, dugal. Nga dugg biir seen stock. Boo duggee ñu defaat beneen checklist, xoolaat oto bi encore ci kaw ak ci suuf ak neuf bouchons yëpp, neuf compartiments yëpp, ñu xool ko ci suuf ak ci kaw yëpp ba lépp normal. Après nag si la ñuy indi xool ndax EDK am na biir seen stock gasoil wala essence, ak ñu xool ñaata litre. Soi-disant ñu ni oui, am na biir seen stock 30 000 litres. Yow da nga ñëwoon pour jël si 30 000 litres yi. Léegi oto bi fii nag la Demba Ka piégé gars yi, dem def benn dilam, complot ñi muy complot, ñu tëj ay doomu ki jàmbur. Mu toog nag pour victimiser wu, pour bañ a fay ay impôt. Léegi xam nga oto bi balaa ñu koy remplir day am ñuy defar boulon yi. Kooku day xool neuf boulon yëpp, vérifier ko boppam, dem defar boulon yi, ñëw yéegaat ci kaw Defar te am benn courtier buy ànd ak moom, yow fee ngay toog defaraat boulon yi. Léegi bu ñëwee nag, balaa ñoo remplir léegi sa 30 000 litres yi ci oto bi, yaa ngeeg booy de, ñoom it dañuy jël benn bon. Léegi dañuy naan oto bi xamuñu woon ndax gasoil la defoon ba muy dem chargement, xamuñu woon ndax pétrole. Léegi dañ koy siital siital. Buñ koy siital ci la ñuy jël bidon yooyu ñu leen naan dañoo sàcc. Bidon yi boo xoolee dañuy dagg sax ci kaw, mu mel ne lu mel ni siwa. Bidon yooyu la ñuy teg pour siital. Bu ñu siitalee ba oto bi vide, dafa am benn cuve 1000 litres buy nekk biir seen stock, moom ngay jël sotti ko fa. Dañ fay mélanger essence ak pétrole. Xam nga essence ak pétrole àndul, lépp xamuñu lan la fa waa seen stock di def. Léegi yow soo paree, kii defar boulon yi, buñ la chargé sa 30 000 litres ba mu mat, dañ koy jauger xool ndax mat na. Bu matee pare, kii defar boulon yi mooy ñëw defar neuf compartiment boulon yëpp, plombé ko ba mu dëgër, damm bopp yi. Ça veut dire yow chauffeur moo doo mus ko waane ba jege ko ba laal bay sàcc. Ñu yéeg ci kaw, cuvé ko ba xool ni 30 000 litres yi mat na. Kii defar boulon yi ñëwaat boulon, def ko boulon yi ba mu dëgër ba mu seere, bind, tamponné, jël benn bon joxaat la yeneen trois bons yi, yeneen deux bons yi nga dem, trois yi nga dem. Léegi booy dem bay génn ci bunt bi, gardien bi da nga koy jox bon yi, mu dem xool, vérifier plomb yëpp, neuf compartiment yëpp dëgër na, seere na. Yéegaat ci kaw, xoolaat yëpp ba mu dëgër këcc, mu jël benn bon ba téye ko foofu, joxaat la yeneen ñaari, tamponné, signé, ni la demal nga délivrer ji. Nga dem soit Thiès la wala Dakar wala fu la ne, Thiès wala Dakar wala Kaolack, nga dem. Yow foofu amul loo fa mën a laal, ndax boo àggee léegi ci station ba, gérant station bi mooy ñëw xool boulon yépp lay xoolal boppam ba mu leer naññ, ku yéegaat ci kaw xool yépp. Moom mooy njëkk a jauger, yéeg ci kaw, gérant bi jauger ba xam ne 30 000 litres yi mu commandé moo nekk nii. Léegi bu ko jauger ba pare, wàccaat oto bi, indi bopp pompiste yi, ñu ñëw ñiy ngacc affaire bi. Neuf neuf boulon la, mais par ñaar lay ibbi, ibbi benn, ibbi benn, gars yi dugal. Bu ñu koy dugal, dañuy wut benn siwo bu ndaw teg, ndax bu amee yu ndaw ndaw yuy toq, mu toq fa. Su paree, waa ji da koy defaat ci biir, parce que 30 000 litres nga ko indil, moo ko moom, ci kanamam la. Waa léegi foofu fan la chauffeur mën na jaar ba sàcc sa pétrole ak sa essence? Fan? Yow fi ngay jaar yépp amul foo mën a sàccee fenn fenn. Demba Ka dafa tegoon dil, nee na dafa porter plainte au nom de Elton, Titan Oil, Star Energy, Dia Oil, EDK, Eden. Ñooñu ñëpp ni ko suñu yoon nekko ci, ñun kenn sàcc ñu dara. Mu des ak affaire bi léegi EDK rek. Ñee ñëpp ni ko noonu ñun sawa. Léegi nag EDK boobu moom, chauffeur yeeg gardien yeeg, mu jël ñëpp jàpp lañ ci. Mais waa man xanaa enquêteurs yi septembre ba léegi amuñu technique wala lu ndaw loo xamante ni jarul sax enquête. Lii lu ndaw nga xam dëgg la am du dëgg. Yóbboo leen jugement, def leen mandat de dépôt, toog di xaar. Léegi Demba Ka muy kingu Sénégal quoi, il se fout des gens. Ba pare Demba Ka sàcc la. Ma waxaat leen nan la nekkee sàcc à part impôt yi. Am na oto bu lakkoon Kaolack en 2015, en 2024 bii oto bi lakkoon côté Balla Taal, chauffeur bi lakk ba jeex tàq. Accident la oto bi defoon gàjjaay, route de Kaolack. Demba Ka dem déclaré ni oto bu bees la, ñu fay ko ko de, nekk oto bi 2015 la ba léegi, 9 ans am na ko. Xam nga sàcc ngi noonu. Demba Ka des fois day def bon nit Kolda lañ koy livré, ñu dévier ko Thiès, ndax gouvernement bi mooy fay transport bi pour mu fay gars yi, parce que moom ay EDK am la, da leen naan rek jël leen chargement bi rek, jël leen, bu leen calculer fan la jëm ak yooyu. Gars yi jël déchargé noppi, ndax mooy seen chef. Waa léegi kooku wuyu bande bu mag ba pare am raqam bu naan Ousin, am ay entreprise fictive di wàccee deux conteneurs par weer, di foncé, ñëpp a ko xam, jënd ay terrain, immeuble, am ay société, lépp la yor. Sa raq di gérer say magasin, détourner sa xaalis, nga tourner tey employé, bëgg leen téye, bëgg leen tëj ci bordel. Septembre ba léegi ñu téye ay doomu jàmbur naan instruction. Lii dafa jar instruction? Lii comme ndoxu naan, le dossier est vide. Na bàyyi doomu jàmbur yi wala nag ñun ak ñoom la. Demba Ka sàcc la, man maa ko wax, c'est un voleur, di néewal doole doomu jàmbur yi. Gars yi, dimanche live, dimanche maa ngi leen di invité yéen ñëpp, 20h30 heure Sénégal, dina leer.